Yàlla bind suuf, bind asamaan, xalaqa samawati wal ard. Bi mu koy bind it, kenn jàppalewu ko woon. Moo tax mu tàllal suuf, tàllal asamaan, mu tiim ñu. Ñu dem ba ñun ñoo ci créé yi am tey. Ñun ñoo créé réew, ñun ñoo créé ay frontières entre réew mi ak réew mi. Ñun ñoo dem ba créé ay dëkk, bi mooy dëkk sàngam, bi mooy dëkk sàngam. Waaye dëkk bu ca nekk ak réew ma ca nekk, boo laajoon ña fa nekk suuf sa ñaata lañ ko jënde, duñ la ko wax. Même buñ ne diw moo ñu ko jaay, laajal diw moomu ñaata la ko jënd. Da ngay gis ni cosaanu suuf sa Yàllaa ko tàllaloon. Waaw, looloo tax nag Yàlla ni suuf moom na muy nawee sama jaam mooy muy jël jëwam di ko teg ci suuf di ma sàbba. Waaw, Yàlla nee na noonu lay nawee sama jaam, mooy mu jël jëwam, nee na teg ko ci suuf di ko sàbbal, subhaana rabbiyal ahla, subhaana rabbiyal ahla. Nee na noonu la suuf di dem ba naw jaam bi. Waaw, parce que yëg na ni jaam bi mënul am benn mérite bu dul lenn, mooy suuf sa ko Yàlla lalal, mu dellu si teg ci jëwam pour jaamu Yàlla. Léegi nag bu loolu xasee ba am, Yàlla nee na yow mi bëgg dund ak ñoom te nekk ci stabilité, yow mi dem ba ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi dem ba ànd ak missionnaire universel ba tegu ci siratal mustaqim, ndax yaa koy ñaan. Xam nga ki jubul, ki jubul sañ nga taxaw ni ko sa julli nanguwul. Mu ni lu tax? Nga ni ko bi ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, yaa ngi koy ñaan. Siratal ladina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim wala dalin, yaa ngi koy ñaan. Kon su la Yàlla tegul ci njub te bés bu ne nga ni da ngay julli, te mu ni inna salata tanha anil fahshaai wal munkar, kon war nga xoolaat sa bopp. Waaw, war nga xoolaat sa bopp. Moo tax nag ñu ni soo tegoo ci njub, da ngay fexe ba ñaar nga xàmme leen, ndax ñaar ñooñu soo leen xàmmee rek xam nooy jëfandikoo ak ñoom. Boo leen xàmmee doo leen beddi, mais da ngay xam ne ngay jëfandikoo ak ñoom. Ñu ni ki gëmul Yàlla, Yàlla jaralu ko dara, fexeel xàmme ko boo dëkkee ak moom. Ki nga xam ne moom gëmul Yàlla, Yàlla jaralu ko dara, yow am na lu la Yàlla jaral, ñu ni fexeel xàmme kooku. Keneen ki mooy kiy gëm-gëm lu Yàlla te Yàlla jaralu ko dara, ñu ni nga xàmme ko moom it. Doo leen beddi, mais da nga xam nooy àndeek ñoom. Waaw, ndax gis nga li Firawna waxoon mbokk yi mu dendaloon jamono ji ko Moussa jaaxale, ba gaa ñi jékki saa rek wax na Moussa lu ne, traité ko njabarkat, traité ko lu ne. Moussa jékki saa rek daal di leen jaaxal ca yat ba, jaan ba daal di jóg, daal di lekk lépp loo xam ni féticheurs yi créé woon nañ ko. Ñoom ñëpp ñu daje sujjuut naan gëm nañu Yàlla yi Moussa di wax. Firawna ni leen def ngeen erreur. Nu ni lu tax? Mu ni laaju leen ndigal. Waaw, mu ni da ngeen war laaj ndigal ba ñu jox leen ndigal, ngeen di soogay gëm Yàlla yi Moussa. Waaw, benn hakim wax ni gis nga am na loo xam ni boo ci laajee ndigal doo ko def. Waaw, ñu bari da ngay dégg rek da nga war a laaj ndigal ndax nangam nangam. Waaw, ki lay digal loo xam ni xamul sax na mu demee, waaw, nga laaj ko ndigal ba kañ? Waaw, xam nga am na ñaar ñu bari ñu ngi ci foog ni foo koy defee dafa jar laaj ndigal, fekk jarul laaj ndigal. Bi ci jiitu mooy li jëm ci diinal islam, dundal islam, Yàllaa joxe ndigal bi. Kenn ku ne sañ na ko dundal ca tool ba mu ne wala ca dëkk ba mu ne. Bi ci des mooy Tijaan la, Mawlaa Cheikh Ahmad Tijaani boole la ci tarixam, lal sama laan jarul laaj ndigal, parce que salaatul fatiha daf la war guddi ak bëccëg, war la suuf, war la ngoon. Suuf soo jot lalal, jàng la ngay jàng. Su ko defee nag ku ci taxaw ci diggante bi naan nanu laaj ndigal, laaj ko ban ndigal? Ndax ndigal bu jëm ci wàllu famille wala ndigal bu jëm ci wàllu Yàlla? Parce que bu dee ci wàllu Yàlla, Yàlla xëjalu ci kenn. Bu dee ci wàllu famille nag mën nañ ko waxtaane. Waaw, loolu mooy réalité bi ci ne. Waaw, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la jàngale. Mais yonent bi nee na pour loolu dëgër, nee na faw nga am volonté. Waaw, nee na faw nga am volonté. Waaw, ndax nee na volonté ba mooy lan? Mooy nga décider def loo xam ni nit ñi loolooy refléter ci ñoom sa melokaan ci gëm Yàlla. Mooy jullit bi day xam ni jullit la. Waaw, parce que su melul noonu jar nañu laaj kii ci fan la bokk.